أولئك القوم لا يشقى جليسهم يكسبون المريدين السعادات. طوبى لعبد مريد صادق لهم بخدمة أو بحب أو هديات. نالوا بخف الرسول المصطفى رطبا صلى عليه الذي يعطي المزيات.
Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wassalaatu wassalaamu ala ashrafil mursalin sayidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di ñaan Yàlla mu boole nu nangul noonu ñëpp, te boole nu jéggal, te boole nu yërëm, te dimbali nu dara ci sëriñ bi. Keroog noo ngi doon wax ci bunt bi wax ci tasawuf, ci mabxas bi wax ahamiyatu tasawuf, muy solos tasawuf. Solos tasawuf nag waxoon nañ ne yu bare bare la. La ci jiitu mooy tasawuf mooy defar xol, mooy defar xol, génne ci mboolem taq-taq yi ak ràgg-ràgg yi ak tilim-tilim yi, dugal ci mboolem jikko yu sell yu baax yi Yàlla tànn te bëgg ko ci doomu aadama. Te loolu yi moo lay jegaleeg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, moo lay mayit nga mën a jege sunu borom tabaaraka wa taala. Ci la leerug Yàlla itam di mën a fenkat ci sa xol, def tëjalli ci sa xol. Loolu itam buñ seetloo sunu borom tabaaraka wa taala, xol bu set rek la soxla. Wax na ne yawma laa yanfau maalun wala banuuna illa man ata Allaha bi qalbin salim. Qalbu salim bi nga xam ne moom la Yàlla soxla, nga xam ne yow man xiyaam loo fa indi lu may moom du la amal njariñ, leneen loo fa amit du la amal njariñ lu may xol bu set. Xol bu set boobu moom la tasawuf di def ci nit. Tasawuf ci biir lislaam la bokk, mos cee génn itam. Yonente bi moo ko jàngale sallallahu alayhi wa sallam, daa ci yar saxaaba yi jiitu. Xëy na tur wi moo yees, bu fekkee am na lu ci yees, tur wi la moo ci yees. Te tur woowu noonu mu yeese ci tasawuf, noonu la yeese ci yeneen xam-xam yëpp. Fi ne boo duggee ci fiq, fi ne tey li ñuy wax ci fiq yëpp saxaaba yi masalan xamuñu ko woon. Waaw, baabu sujoodu sahwi nangam ak nangam yooyu noonu, xam nga saxaaba yi xamuñu ko, waaye daanañ ko dund. Fi ne tey lu mel ne tey tafsir sos nañ ci ay mustalaxaat yu bare bari, mufassiroon yi nga xam ne moom seeni mustalaxaat la, li ñuy ulumul quran masalan, yu bare bari ca biir. Ci lu mel ne tey ni ñuy jàngi alquran rek, tajwid, ay maddul lazim ak alqalqala ak yooyu noonu, xam nga saxaaba yi mosuñu ko xam. Yooyu ay mustalaxaat la yoo xam ni lañ daa def, maanaam saxaaba yi daa nañ ko def, waaye amutoon tur, ginnaaw bi la amu tur. Naxwu lu mel ne naxwul arabi bi nii ak balaaxa, yooyu yëpp xam nga amutoon jamono saxaaba yi, te yooyu xamoon nañ ko, dawuñu yàq. Liñ daa wax lépp daa dëppoog qawaidi naxwu, waaye nag amuluñ ko woon ay tur. Mi ngoog kon jëmmi tasawuf moom dara yees ci biir lislaam la bokk, muy dëgg-dëgg lislaam itam, mooy ruuxug lislaam itam, mooy yuqug islaam itam. Bu ci génnee dara daa desatul ci lislaam jooju. Lislaam joo xam ne amul tasawuf ci wér, dara da caa desatut. Ndax xol bu taq nga koy àndee, te Yàlla soxlawul xol bu taq. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne inna Allaha la yanzuru ila ajsamikum wala ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum wa amalikum. Suñu borom du xool seeni jëmm ak ni ngeen mel, loolu yitteelu ko, melaw kaw yi kaw yi yitteelu ko, melaw kaw yi nii yitteelu ko, ak li ngay sol ak ni ngay doxee ak yooyu noonu yitteelu ko, ak sa sikkim ak ñàkk sikki nag yooyu noonu fi ne Yàlla xam nga yooyu soxla wu ko. Yàlla lim soxla mooy sa xol nan la mel rek, ndax mi ngi ngëm gu dëgër ak pas-pas bu sell ak yéene ju sell ak sori ay kañaan ak soxar ak bañ doomu aadama ak yu ni demee.
Loolu la Yàlla soxla ak li ngay jëfit, maanaam xol bu mel noonu mooy jëf-jëf ju baax. Xol nu mu mel rek noonu la jëf yi di mel, ndax xol mooy buurub cër yi la gaañu baax yi wax. Lépp lu ca nekk rek mooy seeb ci cër yi, mooy seeb ci làmmiñ wi, mooy seeb ci saw doxin ak say jëf yépp, loolu moo ci génn. Moo tax kon tasawuf keroog waxoon nañ ne itam ci biir ñi nga xam ne ñooy dund tasawuf, wax nañ ne yu bari ci ñoom rek lay feeñ. Waxoon naa ci yu bari ba àggoon ci lu mel ne gis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci lu dul ay nelaw. Loolu it waxoon nañ ci lu bari loo xam duñ ko baamu, waaye buñ la maanaam tegtal bi ñu bari dañuy wax ne loolu luy dalil bi, maanaam donte gaa yi ne nañ gis nañ ko, waaye luy dalil bi, dalil bi bari na, bari nay addila. Addila yi mooy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ci xadis boo xam ne amul sikk, moom mi ngi ci Buxaari, Sahihu Buxaari, ak Muslim itam nettali na ko, ak Abu Daawud ak Ahmad ak ñeneen ak ñeneen. Ma xadisu Sayyidina Malik ibn Abdullahi bi wax ne man raani fil manaami, sayyidina xadis Sayyidina Abu Hurayrata bi wax ne man raani fil manaami fa sa yaraani fil yaqada wala yatamathalu sheytaanu bi. Ku ma gis ci gént dana ma gisi ci lu dul gént, ci lu dul ay nelaw, ndax seytaane mënta jël sama jëm. Maanaam boo gisee ci gént rek moom nga gis. Léegi nag kañ nga koy gis, foofu la werante bi ne. Lépp ci borom xam-xam yi waxoon naa léegi ne dañuy wax ne yowmal xiyaam moom ñëpp ko gis moom, loolu moom kon taxul ñuy wax. Te seetlu nañ maanaam nit ñi ñi ci ëpp ci doomu aadama yi, ñi gëm yonente bi di ay jullit sunu classe gi, maanaam ñëpp fi ne bu ñuy faatu dañuy gis yonente bi ak lu bokk ci moom li rek. Wax na ñu bari foofu la ñu gisee. Léegi nag mu am ñu Yàlla taw feexal njëkk ñuy faatu diir bu yàgg ñu gis ko. Noonu rek la, loolu mooy gàttal gi mi ngoog. Masalan mënees nañu am tegtal itam ci beneen xadis boo xam ni amul sikk, mooy xadisu muttafaq wala boog Buxaari, xadisu Buxaari bi wax ne maa yazaalu al abdu yataqarrabu ilayya bin nawafili xatta uhibbahu. Xadis bi tàmbalewul foofu, mu nga tàmbalee ci man aada li waliyan faqad azantuhu bil harbi. Maanaam xadis bi yonente bi moo ko wax, waaye xadisu qudsi la. Nee na suñu borom moo wax ne sama jaam bi du dañ di ma jegeñ jegeñ lu, maanaam li may defal nag la ma ci ëppal solo mooy li ma farataal ci moom. Bu ko jéggee nag def ay naafila nag, nee na di ca góorgóorlu, bu yàggee dama koy sopp. Fa ida ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladi yasma'u bihi wa basarahu alladi yubsiru bihi. Loolu moo ci yitteel, maanaam bu ma demee ba sopp ko, maay nekk déggam bi muy déggee, maay nekk gisam bi muy gisee. Maanaam gis boo xam ne maanaam Yàlla sëñ bi nga booy gisee ci Yàlla, man fekk Yàlla ngay gisee, xam nga loolu lu ne mën nga ko gis. Maanaam koo xam ni basaruhu bihi billahi subhanahu wa taala yubsiru bihi, xam kooku moom lu ne mën na koo gis. Yonte bi waxoon na ne ittaqu firasatal mumini fa innahu yanzuru bi nuurillahi. Maanaam yanzuru bi nuurillahi, xam ki noor bi ki nga xam ne day xool bi nuuri shamsi, bu ko teg ki nga xam ne day xool bi nuurillahi. Aw man kaana mayitan fa axyaynaahu wa jaalna lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas. Ki nga xam day xoole nag bi nuurillahi, kooku lu ne maanaam lu ne mën na koo gis moom. Mën naa gis ni mu mën a gisee adduna bi, noonu la mën a gisee beneen adduna bi. Nga ko aleykum salaam. Moo tax borom xam-xam yi waxoon naa ne ñu bari ci ñoom, Ibnu Hajar al Haythami ak Ibnu Abi Jamrata ak Ibnu al Xaaj al Maliki borom madaxal bi, ak al Qastalaani ak Ghazali, al imam al Ghazali, Jalaaluddin Suyuti bind na ci téere, bind na ci ab risaala mu ngoog boo xam ne bu am solo, Tanwirul Xalak fi imkaniyati ru'yati nabii wal malak, mi ngoog. Kon loolu seetlu nañ ci tasawuf, ci mutasawwif yi rek lay feeñ. Mën naa koo jeexale itam masalan karaama, xarbaax daanaka ci tasawuf rek, ci mutasawwif rek la des. Benn ñoom rek ñoo ko fi gëm sax nag ak ñeneen xëy na wala chiites yi ñoom gëm nañ ko, waaye ñi nga xam ne gëmuñu xarbaax, foo leen fekk xarbaax du feeñ ci ñoom mukk. Ana xarbaax, te xarbaax yi moom maanaam ku mel ne suñu mbokk di mu baax dëkk fële ci gànnaar, mooy Cheikh Mouhamadou Dal Misk, bind na téere ci sëñ boo xam da ca dajale xar baaxi sëriñ bi, karaamaatu Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu.
Téere bu mag a mag a mag la, ëpp na 100 xat, ne mat naa xaw naa jege 200 xat. Nga xam ne ñaari faslu yu njëkk yi da ciy wax xarbaax yi nekk ci, maanaam li alxuraan li ci dikk ci ay xarbaax yoo xam ne du ay yonent, lu mel ne soxna Maryama nga xam ne du yonent, te gis xarbaax yu bari yu bari feeñ ci moom ak ñeneen ak ñeneen, ak xarbaax yi feeñ ci sunna si yonent bi, xadis yonent bi yooyu dooga ak nit ñu baax ñi, dooga indi nag xarbaax yi sëñ bi. Xarbaax yooyu nag nga xam ne moom xam nga liñ baaxoo am, li baax liñ baax li baax am, li nga xam ne moom lañ baaxoo xam, loola bu fekkee daa soppiku ci anam goo xam ni ka ko soppi, ka tax mu soppiku nituk yàlla la, koo xam ni kuy dund alquran ak sunna la, di ab jullit bu leerug njullit te ragal yàlla, loolu la ñu tudde xar baax. Bu fekkee taxaddi moo ko waral nag ci lañ koy tudde mu'jiza, te loolu ab yonent rek moo ko jagoo. Xar baax moom ci waaju baax lay feeñ. Xar baax yooyu nag al awliyaaw adillatu tasxiixi, noonu la ko sëñ bi waxee. Maanaam diine sax lay tax ñu xam ne diine ji diine ju wér la, mooy awliyaaw yi feeñ ci. Te awliyaaw yi bokk na ci seen sifaat yi gën a yiñ gën a ràññee ko mooy tasarruf. Yàlla da demee tasarruf ci kawnu bi. Loolu nag fi ne incha allah dinañ ci wax lu gën a yaatu bu ñu àggee ci bunt bi wax ci xar baaxi sëñ bi ci téere bi incha allahu taala. Dañ ci indi misaal yu leer yu bari bu soobee la. Maanaam xar baax moom noonu ñii nga xam ne ñu dund ci biir tasawuf moom daanaka duñ ko sikk moom, ndax da nga koy dund de bari yoo xam ne yow da nga koy dund, ay mbir yoo xam ne da nga koy dund xam wër la lii moom xar baax rek la, maanaam bokkut ak li baaxoo am. Loolu nag ka ko sori wala ki nga xam ne matériel dafa matériel, xam nga dafa am nit ñoo xam ne dañoo sori yàlla, dama la jégal, maanaam dañoo sori, dañu dund adduna gi ak adduna dafa kii nga xam ne luñ gis rek fi ne maanaam yàlla lañ ci mujj xalaat moom, maanaam dañ koy firi pirim adduna moom. Fi ne boo gisee loolu am na ci lislaam, am na ci bindkat yi nii fi ne Cheikh Mouhamad Saïd Ramadan al-Bouti laa gis ci fiqu siira, yaakaar naa ci tabaxaat yu mujj yi, mu wax ne ma mas nañ koo fay ngir mu bind siira, ngir ni ko yenn gaa yi di bindee, gaa yenn yi ñoom bañ a tudd ay tur di tooñ, waaye war nañuy bind siira ñoo xam ne ñoom yonente bi duñ ko saxalal genn karaama. Ku mel Cheikh Mouhamad Abdou moom nga xam ne tey masalan ba ci tayran ababila tarmihim bi xijaaratin suratul fiil, maanaam Abraha ak la ci xewoon, ñoom dañ koy firee ne loolu feebar la bu feeñoon boo xam ne moo nekk ci, moo feeñ ci biir maanaam armée bu Abraha. Nga xam ne xar baax moom duñ ko tudd fenn moom yonente bi moom ab abqari la ñuy wax, borom ku amoon xel la, raw na jamonoom, teg na fi ay loo xam ni ba léegi adduna bi dëbaguñ ko ci wàllu atte ak nangam ak nangam, waaye nongul ko. Xam nga yonente bi moom lim doon weesu na yooyu, maanaam yonente bi ab nabi la, nabi mooy koo xam ne daan yàlla nee na, waaye Jibril moo fi ñëw wax mu nangam, ne yàlla nee na nangam ak nangam, xam kooku moom weesu na boromum xel ak ku yeewoo ak yu ñu demee. Mi nga kon moo tax xar baax boobu ba tey benn la ci liy wane ne ñoom ñi ngi ci dëgg itam lay wane, ndax awliyaaw yi dañoo bari ci seen biir, ñoom mutasawifa yi, nit yàlla yi nga xam ne ay awliyaaw lañ, ñu ragal yàlla te yàlla teral leen. Xam nga karaama nit ñu baax yi dañuy wax ne ikraam rek la, te ñoom duñ ko jubloo feeñal, du jege ni masalan tey boo seetee ku mel ne sëñ mag bi xar baax yi feeñee ci moom yépp du lum jublu, day dem ba xat-xat dikk, ay nit nara woyofal dégg nga diine yàlla ji, yàlla feeñale ci moom xar baax. Lu demee noonu lay doon. Mel ne julli géej gi masalan nga xam ne ci xar baax yi gën a fës te wér lool te sax ne sëñ bi def na ko, waaye gis nga moom day wax ne ba mu koy sànni booba maanaam dana lab ak du lab, loolu nekkutoon ci xelam moom, gis na ne waxtu wi jot na, aaye nañ ko bërëb bi faw mu julli, maanaam ngëm gi mu am la ko yàlla defal teraangay, xamal ko ne ko suuf si ak maanaam géej gi ak su jéeri ji ñoo yem, maanaam yëpp yàllaa ko yor. Fi li nu fi téyee ci kaw suuf nii ba duggun ci suuf, moo maanaam moo téyee jën yi ca biir géej gi. Waaw, maanaam géej fi ne boo gisee bato bi fi ne la ko fa téyee du dara, bato du dara lu may ay dénk ak i pont yuñ boole la ko fa téye nag, loolu mooy kàttanu suñu borom. Suñu borom moo téye lépp, lii tax nga lab ak nga ñàkk lab lépp ci kàttanu suñu borom. Maanaam aqidatu ahli sunna mooy Fi ne tey sawara sax dañu am du lakk, mooy dañu wax ne indaha laa biha, mooy sawara du lakk waaye nag yàllaay lakk. Maanaam sawara wi ak lakk dañoo lëkkaloo ba nga jàpp ne sawara wi lakk, fekk maanaam bis dana ñëw sawara wi war a lakk te du lakk, ndax Sayyidina Ibrahim dugal nañ ko ci taal te lakkul, xam nga. Mi ngoog. Kon jëmmi xar baax, xar baax nag man daanaa wax lu bare bari ne mboolem li ñuy dund lépp xar baax la te yëguñu ko. Maanaam li dund gii nii ak fii ñu nekk nii muy suuf si ne nii ak nekk gi ñu fi nekk, loolu lépp xar baax la wene. Ndax nekkuñ ci dara lu may ab bul buy wëndeelu ci biir jaww ji, nga xam ne kenn xamut lu ko téye muy dem ak a dikk. Nga xam ne li tax ñu mën fee ne ci benn seconde rek wala ñaari minutes yoo xam ne nag ñoo ngi ci jàmm, lii daje ngir ñu mën fee ne, loolu yu bare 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 da yoo xam ne nose googu yi noonu, loolu kattanug suñu borom rek moo ko mën a lépp xar baax la moo tax. Mi nga kon loolu it ci ñoom rek lañ ko gisee. Sëñ bi nag tegoon ci ne wal jiilul jadiidu bi sababil jahli waqafa min attasawufi mawqifan salbiyan fa alqaa alayhi cheikhu alxadimu lawma almashuba binnusxi mubayinan lahum wala lahu almanafi alkaaminata fi tasawuf. Maanaam jamonoy sëriñ bi ñu bari dañoo umpale woon tasawuf, moo tax sëriñ bi leeralaat leen tasawuf, leeral leen itam njariñ yi ci ne. Loolu nag umpale gi man ni ma koy tekke, ni ma ko jàppee ñaari mbir la, maanaam ñaar ñoo umpale tasawuf. Am na ñoo xam ne dañoo nekk ci biir tasawuf ba pare umpale tasawuf, daa mel ne ñooñu nag la sëñ bi doon waxal. Ndax jamonoy sëñ bi yaakaar naa boobu wahabi yi nii ñëwaguñ fi, boobu bëreeguñ fi, booba ñi fi nekkoon daanaka ñëpp ci ay tarixa lañ nekkoon. Moo tax nit ñi booba ñu ngi ci tarixa di ami sëriñ su ko jëbbalu, waaye nag jëmmi soobu wuti yàlla moom loolu c'est maanaam dawuñu ko def. Comme nii xew rek, gis ngeen dëkk bi nii, maanaam ñun ñëpp fi ne ay sufiyanke lañ, waaye fi ne dund gi ñuy dund sori na lool ak ku sufiyanke. Waaye ñun dañ fexe bay julli rek di woor nii comme ni ko julli ñëpp defee, waaye leneen loo xam ne sufiyanke koy def, sufiyanke yaa ngi koy def. Fi ne tey dëdd boo gisee ñiy jàng fii te xaw a jëm ci dëddu ak dund gu ñagas, fi ne daanaka dañuy mel ne ku tumuranke ci biir nit ñi, ay dëddu lañ leen di wooyee, nga xam ne mel na ñoom dañoo bokkul ci nit ñi. Fekk loolu ñoom lañ ne loolu mooy aslu mbir mi, mooy maanaam ñëpp ci lañu waroon ne mooy woyofal àdduna ci misaal. Nga mi ngoog mi ngoog. Kon jëmmi ñi nga xam ne ñi ngi ci biir ba pare nag xamuñu li ñu ne, daa mel ne ñoom la sëñ bi doon waxal. Nga xam ne fi ne tey kii sóobu di góorgóorlu ci yoonu yàlla sax dañ koy sikk, dañ koy sikk. Rawatina nag moom bu dee maanaam bu jéemee feeñal dara ci loo xam ne da ko gis wala lu gént wala kii, dañ jàpp ne saa moom day am lu muy woote loo xam ne day ngoog. Daa mel nag ñooñu nag boo seetloo laa yaakaar ne ñoom la sëñ bi gën a jëmale, donte nag wahabi it am nañ cib cër, maanaam wax jii nii am nañ cib cër, waaye ñee la gën a jëm ci ñoom. Moo tax sëñ bi moom la mu wax mooy qultu fa jiilu za zamani jahilu ilma tasawufin fa xayran ahmalu. Nee na jamono ji maas gi mooy nit ñi rek dañoo maase umpale tasawuf, moo tax yiw wu rëy nag raw leen, ñu neenal, ñu sànq yiw wu rëy rëy. Is jahilu bi kawnihi sabila li xadratillahi fa xaabu jila. Maa dañoo réere ndax dañoo dem ba umpale ne tasawuf rek mooy yoon wi nga xam ne ci nga mën a jaare dem ci yàlla. Lislaam ni ma ko waxee ay xaaj la, da am loo xam ne jëfi kaw yi lay lijjanti, ni ngay julleeg ni ngay woor rek yooyu noonu mooy fiq, mooy islaam. Imaan mooy gëm yàlla nag, maanaam am li ñuy wax al tawxid an nadari, mooy yi nga xam ne luñ lay wax la, ay tënk la, ay maanaam mbiri xel la daal. Yàlla am na, li tax am na mooy moo sàkk lépp te kenn sàkku ko, niñ ko waxee, maanaam di la wax adilla yi li tax, li waral ne li tegtal ne yàlla dégg nga moo sàkk lépp mooy tasalsul, maanaam mënta ne mustaxil la aqlan, dafa jomb ci xel, ak li ñuy wax rujxaanu, ar rujxaanu bi duni murajjix, noonu ñu ko jànge, ak li ñuy wax dawru, Yooyu noonu, yooyu dañoo jomb, xel nangu ko. Maanaam xel nanguwut mbir yi nii nekk fin rek lu ne di jur morom ja te amuñu fuñ tàmbalee, loolu xel nangu ko. Tasalsul dawru itam xel nangu ko, mooy fekkee am na fu mu tàmbalee itam la njëkk a juddu, loolu it mu juraat boppam, loolu xel nangu ko. Maanaam dara ba njëkk a judd rek, te loolu fi ne nii nit yi maanaam scientifique yi nangu nañ ne adduna bi am na fu mu tàmbalee. La ñuy wax nazariyatul infijaaril kabir, moom lañ gën a nangu ci xeeti nazariyaat yi am yëpp. Nga maanaam ay milliards yi milliards yi at wala millions millions yi at ci ginnaaw, loolu moom kenn mën laa wax la fa xewoon. Moo tax ay nazariya rek moo am. Nazariya mooy théorie, nit ki teg ay nattuwaayam ba jàpp ne lii kat xëy na nii la war a defee. Nattuwaay yooyu nag am na ci yoo xam ne yu xereñ lay doon. Na nattuwaay yooyu nag ak nazariya biñ ci gën a jàpp nag mooy nazariyatul infijaaril kabir, mooy adduna sépp ci benn atome, mooy benn darra bu ndaw la nekkoon, bu ndaw moo jekkee rek da nga am juddu fet mel ni def explosé, moo jur lii nag, lii nga gis lépp. Comme ni nga xam ne fépp ab pepp boo ko jiyee ni muy juree ak garab nga gis bànqaas yi, noonu la adduna bi tàmbalee. Benn fepp wu ndaw moo jëkkee rek fettax, da nga am mbir yi yëpp tàmbale nga gis. Loolu nag yéenewul maanaam loolu xew noonu indi nose gi. Xam nga loolu désordre la, désordre mënta jur ordre, mënta jur loo xam lu nose lu mel nii. Mi nga yooyu nag mooy li nga xam ne mooy tawxiidu nazari yi. Dañ lay jàngal yàlla niñ koy gëmee ak li war ci moom ak li jomb ci moom, ak boo demee ba gëm ne yàlla am na sifaat yoo xam ne mënta ñàkk ci moom, ak sifaat yoo xam ne moom da ko war a jomb, ndax loolu day maanaam sifaat yi lot ak ñàkk kàttan ak yu demee noonu, yooyu yëpp xam nga maanaam da ko ak nuroog dara doomu aadama yi ak mbindeef yi, maanaam loo xam yooyu yëpp xam nga nazariya la. Loolu tawxiid la waaye nazariya la. Jàngale itam malayka yi na nga leen di gëmee, loolu moom naqal lañ koy jëlee, mooy yàlla boo gëmee nag gëm yonente bi itam, yonente bi dalaa jox téere boo xam ne ci lañ jànge yeneen yoo xam ne moom mënuñ caa teg baaram, muy yomal xiyaam la fay xew ak malayka yeeg jinne yooyu noonu xam nga. Waaye loolu lépp moom la ñuy wax tawxiid nazari. Dafa am beneen tawxiid nag bu ñuy wax tawxiid al irfaani, nga xam ne mooy boo dundee tawxiid nag ba àgg ci xaqaayiq yooyu, loolu mooy tasawuf, mooy uloomi tasawuf. Tasawuf mooy nga dund lislaam ci anam gee imaan ak islaam, di ko jëfe say cër te gëm lañ wax mu dëggu ci yow. Loolu nag boo koy dund ci kaw jaamu yàlla yi ñu wax ni, day mujj nga àgg nag ci loolee du doon kumpa ci yow. Mooy li ñuy wax ilmul yaqin ak xaqul yaqin ak aynul yaqin. Waaw, mi ngoog ñett yooyu xam nga mooy day nekk xam-xam ci yow. Mujj mi ngi mel ne tey boo amoon mbokk moo xam dafa génn réew mi, suñ la nee ñëw na, agsi na Sénégal, ñibbisi na, te kala ko wax di ko wér, loolu mën nga ko gëm ndax xibaar la boo xam ne bu jóge fu wér la, mën nga jàpp ne ñëw na. Waaye loolu bokkut ak nag nga dégg ko ci téléphone. Boo ko déggee téléphone loolu moom xaqul yaqin, loolu moom xam nga ne lii moom xibaar bu wér na moom, boo ko déggee téléphone moom day agsi na. Bokkut ak nag nga janloog moom nag, nga janloog waaja nag, loolu mooy aynul yaqin. Ay maratib la yoo xam ne jëmmi tawxiid foofu, maa jëmmi tasawuf foofu la lay yóbbu. Maanaam yee nga xam ne ay xam-xam la rek yoo xam ne mbiri xel la woon, da lay yóbbu nag nga dem ba janloog moom. Waaw, mooy li wax ne isjahilu bi kawnihi sabila li hadratillahi fa xaabu jila. Moo tax tasawuf lim lay may, tasawuf benn samara la am, samara la am. Samara bi mooy maarifatullahi subhanahu wa taala, di lay may nga xam yàlla ci anam, maanaam mboolem li ñuy jàngale nii nga xam ko ci anam goo xam ne day wuuteeg, maanaam da ngay mel ne lu ci rek sa bët, ka annaka taraahu, ni ko sunu yonte bi sallallahu alayhi wasallam, fa in lam takun taraahu fa innahu yaraak. Loola nag tey xam-xam bu am solo la, ndax fi ne tey loolu yi loo ca xam, maanaam xam-xam boobu loo ci am, loo ca am rek ëllëg mooy wane fa ngay toll ëllëg, mooy wane sa tolluwaayu ëllëg ci yawmal xiyaam. Masalan tey gone gu ndaw boo ko laajee lam gën a bëgg, lam lay wax ay fukki dërëm lay doon ak juróom ak ay tàngal ak yooyu dema noonu. Loolu muy lim gën a am, lim gën a xam-xam nga.
Ki nga xam ne itam dundu tasawuf itam, nga xam ne yii gaa yi wax xamuñu ko itam, moom it fi ne yomal xiyam la ma fa xam ne àjjana rek naa dugg àjjana, nekk ca lekk ya, naan ya, am ca kër ya, bu ko dee dootuma dee nangam. Loolu moo koy moo kii nga xam ne loolu moo ko fay neex. Fekk am na yeneen lillazina ahsanul xusna wa ziyaada. Ziyaada boobu nag fi ne kenn xamut fu nu mu yem. Borom xam dañ ko firee an nadar ila wajhi rabbina subhanahu wa taala, waaye mën na ko masalan. Tasawuf nag loolu lay may, da lay tax nga xam nag loo xam, nga xam yeneen i mbir yoo xam ne aafaq la lay ubbil, yoo xam ni ëllëg yawmal xiyaam mooy tax nga sa daraja mën a gën a kawe foofu. Seetlu nga ne bëgg wax, waaw, li nga xam fii tey nii mooy moom ngay mën a dund foofee. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Mi ngoog. Kon tasawuf moo tax moo am solo, te xam-xam yi leen am na ci. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Xam-xam yi leen am na ci, mooy jëmmi xam-xam yi da ci am yoo xam ne fii lañu yem. Bu gisee ku mel ne Imaamul Ghazali, Imaamul Ghazali bi mu wàññi xam-xam yi nga xam ne xam-xam yi àdduna la, da cee boole fiq, maanaam fiq da ko boole ci ulum addunyawiya. Xam ne ba am xam-xam yoo xam ne xam-xam yi àdduna la, mel ne tey faj, médecine moom xam nga fii la yem, ndax yow man xiyam kenn du fa feebar bañ lay faj, ko boobu xam-xam moom fii la yem moom, ndax fee amul ku ñuy faj moom. Maanaam yow man xiyam ne ñëpp dañuy wér rek, amul feebar, feebar amul, sa dara du metti, amul dee itam. Kon xam-xam boobu fii la yem. Xeeti xam-xam yooyu nag ku mel ne Imaam Ghazali da cee boole fiq masalan. Fiq itam loolu it dafa naqari borom xam-xam yu bari ci borom fuqahaa yi, waaye lu yenu maanaa la, mooy fee itam ay jullee ki woor xam nga amu fa, te fiq yooyu la lijjanti, maanaam julli gi bu yàqoog nangam noo koy defaree, te fee amatul julli moom far benn. Xam kon boobu xam-xam fii foofu fii la yem. Léegi nag xam-xamu gaa ñi nag moom mooy jëmmi suñu borom, ñoom mooy seen yitte, moom la ñuy xam ak li aju ci moom ci ay mbir yoo xam ne nag moom lu ñu dund lay doon. Mi ngoog. Moo tax sëñ bi wax ne ñi nga xam ne ñoo neenal xam-xamu tasawuf neenal nañ yiw rëy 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 rëy, is jahilu bi kawni sabila li xadratillahi fa xaabu jiilan. Moo tax ñu sooy ñu maanaam luñ mën a am rek amaguñ dara. Maanaam li gaa yi wut nii muy nit yàlla yi, li feeg àggoo ci yow àggoo fenn, maanaam amoo dara daal. Maanaam yàlla moom boo ko ñàkkee ñàkk nga lépp, waaw, ñàkk nga lépp. Boo ko amee itam ñàkkatoo dara ci kaw suuf, donte amoo benn dara ci kaw suuf itam ñàkkoo dara. Man faqada allaha maada wajad, maada wajada man faqada allah, noonu la Ibnu Ataillah Sikandari wax, wa maada faqada man wajada allah. Mi ngoog. Wa jahilu bi kawnihi xayra duxar yowma taxaabuni idil hawlu xadar. Ba tey bokk na ci umpale gi ñu umpale tasawuf, lim leen jural mooy maanaam mooy ngën ci li nga yóbbaale yowmal xiyaam mooy tasawuf. Ndax tasawuf day lijjanti sa biir. Fi ne yowmal xiyaam mën nga faa dem ak julli yu bari, woor yu bari, te fekk sa biir dafa taqoon. Yow da ngaa iñaanoon masalan, wala da ngaa rëy, da nga yëg sa bopp, da nga jàpp ne yaa gën ñëpp. Loolu boo fa demee yowmal xiyaam fi ne dañ la duma duma yu métte métte. Yooyu noonu boo ko yóbbaale yowmal xiyaam. Waaw, tasawuf nag sa biir googu lay lijjanti. Daru zahira lismi wa batinahu, waaw, xar wala fawaxisa ma zahara minha wa ma batan. Maanaam jëmmi biir gi moom lay lijjanti. Moo tax li sëñ bi wax ca biir Masalik ne ki nga xam ne dafa neenal fiq fii lañ koy dumaa moom, ndax borom xam-xam yi moom ba dañ koy àtte, mën nañ ko rey sax nag. Waaye ki nga xam ne dafa neenal tasawuf moom ëllëg lay am jafe-jafe, ndax biiram mooy taq te du ko yëg. Maanaam tasawuf lii muy lijjanti daa mënta ñàkk masalan ci ak dund. Wa jahilu bi kawnihi xayra ulum yufni l fata umurahu fihi umum. Maanaam bokk na ci neenal tasawuf lim leen jural itam mooy dañoo réere ne tasawuf mooy ngën ji xam-xam yi, maanaam xam-xam yëpp moo ci gën. Ndax ni ma la ko waxee léegi mooy xam-xam boo xam ni day weesu adduna dem ba alaxira. Xam-xam yi ci des yëpp nag boo leen seetlu duñ génn adduna, ndax la ñuy lijjanti fii la yem. Waaw, bu dee fiq, julleeg woor ak ay takk soxna ak miraas ak yooyu yëpp fi adduna la yem. Boo demee yomal xiyam yooyu amatu fa, àjjana bu ñu fa demee yooyu yëpp amatu fa. Bu dee wàllu médecine li muy am am solo te am tuyaaba lool, fi ne tey fii la yem, ndax fee amul ku feebar. Boo demee bu ñëwee fee kenn du feebar, xam nga ñëpp dañuy wér rek, kooku du am médecine boobu.
Maanaam xam-xam boobu amatu la njariñ foofu. Xeetu xam-xam yi ci des yëpp, balaaxa bii nii ak luxal arabiyya ni ngeen ci sonne fii jàng fi ne la ne boo dee yowmal xiyaam nañuy communiquer, maanaam taxaatur la gën a jege. Mooy nit ki mën ngaa bañ a nepp, mën naa bañ a ñeppi làmmiñam te li muy wax ak yow, maanaam mën ngaa noppi mu noppi ngeen waxante, ndax seen ñaari xel yi ñooy wax. Li ngay xalaat da koy gis, da koy xam, yow it li ngay xalaat mu gis ko, xam ko. Xam ko loolu ajiwul làkk yi, maanaam loolu moom làkk woo mën a dégg rek fi ne da ngeen mën a communiquer, ajiwul làkk yi, làkk yi fii lañ ko ajo. Moo tax xam-xam boobu it da léeg nga gis yoo xam ne da ko jàng 20 at ak nangam du fekk mi nga xeetu xam-xam yi muy dem rek. Boo ñëwee ci lan xeetu xam-xam yëpp rek, waaw, tawxiid bi noonu, maanaam foofu moom bu ñu fa demee ñëppay gëm, ñëppay xam yàlla moom. Fi ne ñi gën a weddi yàlla bu ñuy faatu, fa kashafnaa anka ghitaaka, dañu ci la ñuy xamee ne yàlla am na moom. Waaw, dañu daa gis beneen adduna be, ci la ñuy xam bu wér ne yàlla am na moom, dootuñu ko sikki sàkkati moom. Moo tax tegtal yooyu nga xam ne moom la ilmul tawxiid an nadari di teg, tegtal yooyu fi ne daanaka boo seetlu fii la xaw a yem. Ndax nit ki buy faatu moom day daal di gisaat moom, maanaam malayka yi day gis, da leen di gis, gis beneen maanaam aalamul barsax, xam ne nag yàlla am na moom, loolu moom dootu ko sikkati moom. Moo tax gis nga ñi bëgg a faatu toujours dañuy bëgg a dellu gannaaw ak bëgg a lijjanti ba tuub. Ku mel ne Firawna, gis nga bu ne bay waaj a lab, maanaam dafa bëgg a tuub, waaye yàlla gannaaw moom dundam gépp da ko sànq. Moo tax làmmiñ ñu topp ko, làmmiñ ñu topp ko, nu mu ko waxeete, maanaam ba muy wax moom dafa wax ne maa ngi gëm ki nga xam ne moom la waa banu Israël gëmoon, waaw, laa ilaha illa alladi amanat bihi banu Israël, nga xam ne làmmiñ waa ko ci topp, waaye moom bëggoon naa tuub. Masalan ñi waaj a faatu ñëpp noonu la. Mi nga kon jëmmi xam-xamu tawxiid boobu it noonu boo seetee fii la yem. Xam-xam yi nga xam nag mooy dem ba yowmal xiyaam, mooy xam-xam boo xam ne dafa aju ci suñu borom tabaaraka wa taala, te mooy xam-xam yi tasawuf yi. Mi nga wa kawnihi wa jahilu bi kawnihi istiqaama wa mancihi lfata min al malaama. Waaw, mooy xam-xam boo xam ni ñi ko neenal bokk na ci li mu leen jural mooy umpale ne istiqaama ci lañ ko mën a amee. Istiqaama mooy jub xocc. Istiqaama mooy karaama gi gën a rëy nag. Waaw, karaama gi gën a rëy mooy istiqaama. Loolu Sëñ Tuubaa loolu la wax, karaamatul wali an laa yaasiya fi zahirin wa batinin usiya, maanaam bañ a mooy yàlla ci lu fés ak ci lu nëbbu, loolu mooy karaama gi gën a rëy. Loolu Sëñ Tuubaa wax. Moo tax ni maanaam bi anna al istiqaama nihayatu salaaxi wal karaama, loolu Sëñ Tuubaa wax ci maanaam karaama gi gën a rëy mooy istiqaama. Karaama ay xeet la, am na karaama yu fés, mooy dox ci ngelaw yeeg ak dox ci ndox ak yu demee noonu, loolu moom njabarkat yi ak kii danañ ko man. Waaye karaama gi gën a rëy nag mooy istiqaama, masalan jub xocc bañ a mooy yàlla ci lu fés ak ci lu kii, ndax sa bakkan nga mën koo not ci tënk ko ci li neex yàlla, nga xam du ko génn mukk. Loolu moom moo gën a jafe moom, loolu mooy li gën a jafe moom. Nit ki mën naa baax ni ay fan, ay weer, nangam nangam, waaye day jekkeek rek bakkanam yëngu, mu def ay mbir yoo xam ne ginnaaw mën na ko rëccu. Moo tax nag jub xocc nag bañ a jàdd, loolu mooy karaama gi gën a rëy. Te istiqaama boobu nag li la koy may, maanaam tasawuf, maanaam da lay tàggat ci mu yomb la, nga xam day mujj yow li neex yàlla mooy doon li lay neex. Waaw, yaa jaa'ilan hawaaya fi hawaaka, nga xam ne yàlla moom maanaam moom moo lay ñor, yeneen yi sax da lay soof, yeneen yi nga xam neexut yàlla ni ak yu xaraam yooyu yëpp day mujj yëpp da lay soof. Nit ki buy góorgóorlu ci lu baax, di tàggat ak di jihaad ak bakkanam, day mujj dem ba adduna ci moom da koy soof ak yu baree bari yu mu bëggoon, nga xam ne moom daanaka dara dootu la sawate ci àdduna. Ab tolluwaay la boo xam ni bakkan boobu mi ngi wëlbatiku te àggagut nag. Bu demee ba àgg nag masalan ci set ak leer ak maanaam set wecc, bu nag dootu yëgati sax coono moom. Maanaam diggante bi mën naa am coono nag moom, diggante bi nga xam ne ci ngay jihaad ak sa bakkan te nooyagut, nga xam ne mi ngi bañ yenn yi, waaye léeg-léeg rek mu del siwaat, Ngay jihaad ak moom di xëccante, walladina jahadu fiina lanahdiyannahum subulana. Maanaam ñooñu Yàlla leen xëcc, buñ la xasee ba xëcc nag sa bakkan bu waa da nga koy moom, bu waa nag lu neex Yàlla kese moo koy neex, nga xam ne li naqari Yàlla yépp da koy naqari itam, lu xaraam it da koy soof moom. Waaw, adduna itam dara dootu ko ci saf itam, leen rek moo ko ci saf mooy jataay yi ñuy tudde Yàlla ak julleeg lu baax ak lu tudd Yàlla ak xeet yu demee noonu nga xam dafa aju ci suñu borom ak nit ñi nga xam ne nit ñu baax lañ, ñooñu rek lay bëgg a jataay nga xam, waaye ñi ci des ñëpp daanaka du sawar sax toog a ñoom. Mi nga loolu nag jihaad boobu yi nag moom xam nga ci tasawuf moo koy jàngale, te loolu mooy istiqaama bi moo waxoon. Waaw, mi ngoog jihaad boobu nag am na diggante soo xam ne moom nit ki bu amatu muñ dëgg-dëgg day dëpp, ndax yow da ngaa dogu ci bàyyi sa démb demaat ci leneen, dem maanaam da ngaa dogu ci bàyyi àdduna dem ci Yàlla. Loolu nag mi mel ne tey sa yére yi nga xam ne moom nga yàgg sol ba ngay gone, boo màggee tuuti xam nga yére yi du la jot, boo ko solee xam nga day xat ci yow, xataay boobu nag moom la bakkan bi yëg, waaye yow lee nga nekkoon moom bëgg nga ko bàyyi moom, dem nga itam ba bàyyi nga ko itam, boo ci bëggee dellu rek fi ne xeex boobu nag loolu mooy jihaad, jihaadu nafsi. Moom la Sëñ Tuubaa wax ne hada la amriya al jihaadul akbaru, anda giñ ci Yàlla ne mooy jihaad ji gën a rëy. Kon loolu moom buntu boobu foofu la ko sëñ bi yemale. Sëñ bi nag ca Masaalik wax na ci yu bare bare ci yii nii, waaw, wa jahilu bi xawsihi istiqaama ak wa baaduhum lil xeqdi xayru murtadin. Loolu moom wax na ci yu bare bare. Loolu moom lii moom mën nañu wax ne geneen ñeneen ñee ko moom. Xam waxoon naa ne ñi muy wax fii ñi yëpp dama yaakaar ne mooy ñi nga xam ne ñi ngi ci biir tasawuf te xamuñu tasawuf, dunduñu ko itam, ñu soreek moom ba ku sóobu da ngay ràññee ko ci seen kanam, da ngay ràññee ko seen kanam, te mën nañ lay sax di la saboté ak di la sikkal ngir ñàkk xam. Loolu moom te fekk ñoom it ci biir tasawuf lañ ne, ay murid lañ masalan, wala ñu ay xaadir, wala ñu tijaan. Waaye nag ñi nga xam ne itam ñoo umpale tasawuf itam ci jamono jii ñoom ñeneen daa juddu, moo ñu tudde ay wahabiya masalan. Wahabiya ñoom boo gisee sëñ bi lam yeneen yam ca tegaat ci ñi nga xam ne ñoo umpale tasawuf yooyu moom mën naa jamtal masalan xawaarij yi, xeeti xawaarij yi ak wahabi ak salafi yi nga xam ne ñoom moom tasawuf dañ ko umpale, moom dañ ko xamul. Te la tax ñu xamuñu ko mooy yañ ciy dingat ay yenn mbir lay doon, benn tur wi lañuy dingat, te tur du amul solo. Masalan borom xam-xam yàgg nañu wax ne laa mushaaxata fil istilaax. Tey nun dañuy def loo xam ne sujjóot lañ koy tudde, waaye bokkut ak sujjóot bi xaraam. Sujjóot bi xaraam ci julli lañ koy defee, mooy sa cër yëpp day tegu, juróom-ñaari cër mooy tegu ci suuf, sa loxo yeeg sa tànk yeeg sa yëpp tegu ci suuf, boobu Yàlla rek lañ koy defal. Waaye lii nu def noonu dañ ko tudde sujjóot, waaye fóon loxo la, mi ngoog taqbilul yedd la. Taqbilul yedd nag dañ sunna la, ndax yonente bi dañ ko daa defal. Loolu am na xadis yu wér, am na muhaddis boo xam ni bind na, def na ci juzu boo xam ni indi na ci loo xaw a jege 40 xadis yoo xam ni yëpp maase wuñ jagadi. Ibnu Hajar Asqalaani wax na ko ci Fathul Baari ak yeneen yeneen, yaakaar naa wax naa ko ba tey ci jotaay bi wala feneen. Kon jëmmi taqbilu yedd noonu moom la ñuy def, waaye tur wiñ ko jox bokkut ak turam, ñun sujjóot lañ ko la ko ñenn ñi tudde. Am na ñoo xam itam yàgg nañoo def nii, xëy na bu yàgg ñu koy teg fii rek, loolu it ba tey taxul mu xaraam. Parce que aw tur du xaraamal mbir ba du yàq wala mu dagana laa bëgg a wax. Mais ne tey bitéelub sàngara boo ko jëloon tudde ko Kirène masalan wala aynu rahmati bi ni fi ne du tax mu dagan, xam nga maanaam tur du daganal mbir. Wala aynu rahmati boobu itam nga xam ne biteelu ndox la boo xam ne bu kii la, boo ko tudde woon tur woo xam turu sàngara la itam du tax mu xaraam, xam nga maanaam tur moom du daganal lu xaraam. Te ci jamono yi yonente ba sallallahu alayhi wa sallam ak saxaaba yi, buñ seetloo xeeti xam-xam yi ci des yépp noonu la demoon, mooy jëmm jaa nga fa woon waaye tur amu ko woon. Waaw, tur amu ko woon, jëmm ji nag moom ma nga fa woon. Mi ngoog masalan naxwu ginnaaw yonente bi lañ ko sos.
Naxwu ni ngeen ko xamee ginnaaw yonent bi lañ ko sos. Am ñu ne Seydina Ali, jamono Seydina Ali ibnu Abi Talib moo digle ñu sos ko ci yenn wax yi. Waaye lu mën a xew, masalan saxaaba yi ñoom xamoon nañ qawaid naxwu, waaye nag mustalax yi nga xam ne dañ ko sos gën seen ginnaaw ñoom fi ne boo leen ko waxoon tey duñ ko xam. Ay sifal mushabbaha ak al mabniyu min al majhul yooyu, loolu ñoom saxaaba yi xamuñu woon yooyu loolu mooy lan, waaye nag daanañ ko jëfandikoo, maanaam daanañ ko jëfandikoo. Lu mel ne balaaxa masalan, nga xam ne tey moom it luñ sos la, ay majaas mursal mi ngoog ak istiaara ak kinaaya, xeet yooyu noonu, loolu boo ko woon saxaaba yi duñ ko xam ndax seen ginnaaw la soso, waaye nag daanañ ko jëfandikoo, daanañ wax joo xam ne yii yëpp ma nga ca. Seetlu nga ne ma bëgg a wax masalan xam fiq masalan da ngay gis buntu buyu baabu buyu'il ajal, xam nga loolu saxaaba yi xamuñu ko woon, buyu'il ajal ak nawaqidul wudu masalan, buntu yooyu yëpp fi ne ak mustalahaat yooyu seen ginnaaw lañ ko sos, waaye ñoom xamoon nañ lan mooy yàq jàpp masalan, waaye nii ñu ko tuddee nun loolu amutoon, maanaam mustalahaat yi amutoon, xam-xam bi boobu dajeegutoon. Bu dee xadis noonu, xadis itam gis nga fi mu ne al xadisul mursal ak xadisul mawquuf, xadisul marfu, al maqtu, xadisul garib, naa nga yooyu xadis saxiix, xasanun ak saxiixun li gayrihi, xasanun li gayrihi, yooyu yëpp saxaaba yi moom boo leen ko waxoon tey, koo ko waxoon tey bi ne ñoom du wax ne yooyu moom yi nga xam ne kenn xamul lu mu doon, maanaam ndax loolu xamuñu ko woon. Waaye nag daanañ jëfandikoo maanaam xadis yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam, maanaam jëmmi xam-xam yëpp mi ngi fi woon, waaye amuloon ni tur mi ngoog. Bu dee ni ñuy jànge alxuraan waxoon naa ko moom it, lu mel ne tey ñi dàqoon a jàng alxuraanul karim mu Seydina Ubay ibnu Kaab, Zayd ibnu Sabit ak Seydina Ali ibnu Abi Talib. Tey boo leen laaj al maddul lazim, maddul lazim xam nga ñoom ak maddul lazim ak maddul badal ak qalqala ak idgham bi xunna, yooyu noonu yooyu moom dawuñu ko lijjanti ndax xamuñu kon, te daanañ jàng alxuraan ci anam ga nga xam ne ci la ahkaam yëpp mi ngi daa feeñ. Seetlu nga ne bu mi nga kon xam-xam yi mi ngi fi woon, tasawuf it noonu la woon, maanaam tur bi ak mustalahaat yi nekk fi woon, waaye li nga xam ne moom lay wundu mi ngi fi woon, mi ngoog. Moo tax ñoom loolee seen jafe-jafe ci tasawuf, léeg-léeg tur wi lay doon moom la ñuy sikk, wala boog yennat yoo xam ne nit tasawuf yi dañ koy def. Waaye boo seetloo yi ñuy sikk yépp itam lu ci ne ñoom rek lañ ci wutal, jullit ñépp ñoo ñooma ci bokk gis-gis. Lu mel ne tawassul bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, loolu yonent bi moo ko jàngale. Ak lu mel ne tabarruk, barkelu, maanaam tawassul mooy ñaan ci barkeb yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala ci barkeb kenn ci waa gaa yu baax yi. Loolu jullit ñëpp dañ ko nangu, maanaam mboolem mazahib yëpp dañ ko nangu. Bi fi yonent bi jógee ba 300 at li ñuy tudde asalafu saalih, foofu ñooñu mooy salaf, mooy ñetti xarnu yu njëkk yi, ñetti xarnu yooyu kenn amul ku ko ci dingat fi ne wala ku ko ci weddi. Xanaa ku mel ne Ibnu Taymiya ak ñi ko féete suuf ñoo ko tàmbali dingat ak wax, te lañ ciy wax day wuute ñoom seen biir. Maanaam loolu wërta nekk li ma wax baaraas seen digg ak tasawuf laa bëgg wax. Ndax loolu masalan du masalam sax aqida, masala far'iya la, masala fiqhiya la, tawassul bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Te loolu lu sax la, xëy na bis danañ buñ noppee nag yëpp dañ ci taxawaat bu soobee la indi xool lu ci ne ñu xool adilla yeeg yu demee noonu. Waaye ñoom ak lu mel ne tey barkelu ci jeexiti yonente bi sallallahu alayhi wasallam, loolu itam lu sax la, am nañ ci adilla, lu sax ci alxuraan la, lu sax ci sunna si yonente bi sallallahu alayhi wasallam, bind nañ ci téere yu bare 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 itam. Ñoom it xëy na ñoom moom bokk nañ ci yi ñuy dingat. Ak lu mel ne tey loo xam ne moom ci Ibn Taymiya la jëkke, mooy xaraamal jóge fii tukki dem siyaara ji rasulullahi sallallahu alayhi wasallam. Maanaam lu mel ne xeeti wahabi ñoom siyaaratu al masjidi nabawi la ñuy bind seen téere yi, waaye siyaaratu nabi sallallahu alayhi wasallam loolu hada xaraam. Loolu ba tey seeni addil la dëgëru ci wax dëgg yàlla, te borom xam-xam fuqaha yëpp mazahib yëpp dañoo maase ci saxal ne maanaam ñi ci gën a néew lu ñu wax mooy dañ ko sopp, ñeneen ñi àgg ci wax ne sax lu war la, mooy siyaare ji rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Ba seete bunti fiq yëpp buñ jeexalee xaj dañ ci boole ziyaaratu rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Maa siyaaratu rasulullah buñ ko siyaare jiwul kan ngay siyaare ji sallallahu alayhi wasallam.
Mi ngoog ak yi ni demee ak lu mel ne tërëj ji masalan, tërëj ji mutasawwif dañ koy def, maanaam yii dinaa ci taxawaat ci yeneen jamono bu ci ne ñu wutal ñu wax ci lu bare bare. Waaye masalan ñoom lii nga xam ne moo dox seen diggante ak tasawuf lay wax ni mooy yem wax ne ak lu mel ne tërëj ji. Tërëj ji mooy masalan ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci xaddisam dangay gis ñëw mu ne ko wa abika wala wa abihi, loolu day nuru ngiñ, mu ne wallahi, mu ne wallahi. Te loolu maanaam boo ko defee ci loo xam ni bokkut ak, xam nga boo ko defee loo xam ne ci biir suñu borom la tàbbi, nga xam ne lu mel ne day màggalaale suñu borom tabaaraka wa taala, mooy lu mel ne yonente bi wala kaaba gi wala yu ni demee. Loolu tërëj ji la ko borom xam-xam yi tuddee, duñ ko tuddee dégg nga am giñ, giñi aaye, giñ ci lu dul yàlla, duñ ko tuddee loolu. Tërëj ji boobu nag ñoom wahabi yi ak ulama salafi yi ñoom dañ koy aaye de, maanaam duñ maanaam dañ bokk na ci leen di jotale ak tasawuf laa bëgg wax. Tasawuf ñoom fi ne imaam Ahmad fi ne daa daganal sax nga wax wan nabi, maanaam nga giñ ci yonente bi, imaam Ahmad da koo daganal ci benn ci ñaari waxam yi. Waaye ñoom loolu ma shirk lañ ko jàppe moom, giñ ci leneen lu ma yàlla kooku shirk. Fekk shirk buñ ko waxee mooy nga giñ ci leneen lu ma yàlla loo xam ne duggul ci màggal suñu borom tabaaraka wa taala, lu mel ne yeneen xeeti ma laata wal uzza wala yu demee noonu nga giñ ci. Xam ne ñoom dañ leen a jàppe yàlla yoo xam ne dañoo taxaw fi kanam suñu borom. Xam nga maallahi ahadan ak billahi ñaar yi bokkuñu. Waaw, fa man kaana yarju liqaa rabbi falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbihi ahadan. Am na feneen fu mu wax ne maallahi, beneen aaya ba wax ne maallahi ahadan wala tad'u maallahi ahadan. Xam nga maallahi ak billahi ñaar yi bokkuñu, xam nga ñaar yi bokkuñu. Maanaam maallahi day war ne kee moom yàlla la ju taxaw xaw a jàmmarloo suñu borom, di def li suñu borom def, am kattanam, nekk jëmmi yàlla joo xam ne bokkut ak yàlla ji dara. Xam nga loolu moom amul, loolu moom kenn gëmu ko. Waaye loo xam nag ci kattanu yàlla lay tabbi, nga xam ne mbindeefum suñu borom mu yàlla fonk, nga tudd ko ngir dëgëral wax loolu, ta'kiidul qawli rek la xaw amee maanaam. Loolu ab borom xam yu bari wax nañ ci, xëy na danañ ci ñëw ci yeneen jamono taxaw ci, indi ci waxi lu mel ne imaamu Nawawi ak ñeneen ak ñeneen ñu bari wax nañ ci. Waaw, loolu kenn du ko tuddee alxalifu bi xayrillahi, loolu tërëj ji lañ ko tabbi. Mooy lii nga dégg fii murid di ko wax barkeb Sëñ Tuubaa, loolu kenn mun, loolu mën leen a génne ci diina ji, ndax loolu du xalif bi xayrillahi subhanahu wa taala, loolu tërëj ji rek lay tabbi ak yu demee noonu. Ak lu mel ne tey ñoom ki faatu daa man dañuy xaw a jàpp ne amul dara ci yëg-yëg, maanaam dem na dem na, maanaam yëgatu dara li xaw, te loolu bokkut ak li mutasawwif fay jàpp, ak rawatina lu bari ci kii yi mel na ne mi nga ak lu mel ne kurus yi ñuy yor ak mel ne kurus yi, te kurus yi itam dafa am cëslaay, yooyu yëpp dafa am ay tegtal. Xëy na danañ ci taxaw buñ demee ba jeexal bunt bi, danañ taxaw ci yooyu benn par benn ak yi ni demee. Ak lu mel ne tey masalan julli ci jàkka joo xam ne dafa am ab xabru, xeet yooyu ma masaal yi nga xam ne moo dox seen diggante ak tasawuf, te loolu itam dafa am cëslaay, te ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam lañ ko roy, mën nañ ni sax ci sunnaam lañ ko jànge ñoom. Mi ngoog ak lu mel ne tey wax sayyiduna, loolu nag du ñëpp ci ñoom, waaye gis naa masalan ku mel ne benn baas, dégg naa ci waxam joo xam ne kàddoom joo xam ne moom daa wax ne laa yambaxi wala yajuuz. Xam nga loolu am na ñoom ñoo xam ne moom maanaam jëmmi biir julli lañ koy aaye wax sayyiduna Muhammad, maanaam taswidu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Loolu kàddu benn la, benn baas boog am na ci ak yeneen ci ñoom yoo xam ne yaakaar naa mi ngi sax ci internet bi. Boo gisee boo gëstu alwahabiya wa taswidu annabi sallallahu alayhi wasallam, da nga gis kàddu koo xam ne kàddu benn baas la. Léegi nag wax sayyiduna Muhammad loolu dara nekku ci sallallahu alayhi wa sallam, ndax mu wax ne ana sayyidu waladi aadama ak yeneen dalaay yu adilla yu bari yoo xam ni dañ ko ci tegtaloo. Maanaam yooyu nag kon mooy masala ak lu mel ne tey yeneen masaayil nag yoo xam ne moom yu gën a dëgër la moom, yoo xam ne moom ci wàllu maanaam lu mel ne tey seen digg ak asaayira yi lay tàbbi ak masaayil tawxiid yeeg yu demee noonu. Léegi nag ñoom kon loolu mooy seen jafe-jafe ak diggante suuf, waaye yooyu warut a nekk jafe-jafe, ndax lu ci ne ci yii ma wax nii mutasawwif yi am nañ seen tegtal. Maanaam mutasawwif yi amul lenn lu ñuy def, waxuma nag nga fekk benn waay ci mbedd mi nga ne kii ab suufi, waaye mutasawwif mooy ñi nga xam ne ay suufiyanke la ñu wér, Teñ xam leen ci te ñi boroomi xam-xam, maanaam mutasawwifa yi bu ñëpp amul xam-xam, ñi leen di jiite ñëpp ay boroomi xam-xam lañ. La ñuy def ni lenn lu ci juyoog alquran ak sunna si yonent bi amul, lépp ci ndax fi ne tasawuf da cee bokk ci sart yi, usuli tasawuf da cee bokk, dégg nga, al iqtidaaw bi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam ngoy ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu dafa bokk ci usuli tasawuf. Waaw, al i'tisaamu bi kitaabillahi wal iqtidaaw bi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, loolu dafa bokk ci usuli tasawuf, loolu moo ci jiitu sax ba sëñ bi way ñaar yooyu la jiital, maa ngoy ci alquran ak sunna, loolu moo ci jiitu. Moo tax ñoo amul lenn lu ñuy def maase ko te muy loo xam ni lu juuyoog alquran la mbaa sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax masaayil yi boo gisee ñoom dañ waxtu dañ leen ci leeral seeni taxawaay, di ci tontu, di ci wax. Yaakaar naa mën nañoo xaw a taxaw foofu, bii di ñëw nag nu àggale ci xukmu tasawuf. Mu nga am na keroog sëñ boo xam doon na laaj bu jëm ci wàllu moom fiq la, yaakaar laaju fiq la, mooy ki doon wax ne masalan boo doon julli seen kaamil bi daanu, ndax da nga koy jël wala boog da nga koy kii. Loolu nag man li ma ci xaw a jàpp la ñaar yi xawoon am naa jafe-jafe ci tontu ci, mooy xam nga kaamil bi daanu moom sëñ bi ëpp na bàyyi muy daanu, te lenn am na maanaam jëf ju bari itam dañ ko aaye ci moom day yàq julli gi, jëf ju bari ju bokk ci julli gi ngeen ko xamee yéen ñëpp day yàq julli gi, moom dafa bokk ci mubtilaatu salaat. Moo tax lu mel noonu daal li ma ci seetlu mooy moom, waaye damaa seetlu ku mel ne borom alfiqhul maliki fii thawbihil jadid, téere bu am solo la, ki ko def Mouhamad Bachir Shafaqa noonu la tudd, téere bu am solo la, juróom-ñaari xaaj la, alfiqhul maliki fi thawbil jadid, bi muy indi mbir yi nga xam ne du yàq julli, da caa boole ñaar. Mooy masalan tey ni ngeen ko xamee rek, te loolu mi ngi ci kutubu fiqh maliki yëpp, mooy rey a jiit. Tey boo ko séenoon, boo doon julli moom yàgg nga mën nga koo rey, xam nga, maanaam boo ko séenoon mu wut si la, mën ngaa for fii aw xeer gaaw dóor ko ko te àggale sa julli, loolu du yàq julli gi, xam nga. Bokk nañ ci dem yi nga xam duñu yàq julli mooy tey boo doon julli sa li nga takk nii sa ndigg rot, mën nga ko for sax ci suuf fi ne takkaat gaaw sa ndigg. Loolu nag lu mel noonu tey yaakaar naa ginnaaw loolu maye nañ ko, boo gisee kaamil bi rot, boo ko mënee gaaw fexe ba lijjanti ko te bañ a nekk di lijjanti kaamil bi, tegaat ko ci gaaw gaaw, te doo def lu jëf ju bari daal joo xam ne day àgg ci mën a yàq julli gi. Yaakaar naa loolu dara du ci ne ci li ma jàpp. Waaye kii julli nag daa war a lijjanti ba fa muy jullee yooyu yëpp da ko war a lijjanti njëkk. Fi ne tey yi nga denc sa poos sax dañ la wax nga teg nga tàqali ko ak moom bala mu laa maanaam soxlaal wala si julli gi. Moo tax njëkk ngay julli yooyu yëpp war nga ko lijjanti, kaamil yi nekk ci wet gi itam nga fexe ba tegaat leen bu baax ba ñoo daan, ndax julli moom fi ne tey waroo yëg sax kaamil buy jàll buy daanu fi ne, man si te wër a nekk ci leneen lu may yàlla fi ne. Sa xool sa bëti da nga ko war a teg ci fa ngay sujjoot rek. Loolu nag boo ko defee daanaka doo gis kaamil buy daanu, xam nga. Loolu mooy li nga xam ne mën naa ko cee wax. Mën nañu taxaw foofu bu amee benn laaj wala kii, yaakaar naa ndax tey danoo amaat itam mbokk taalibe yoo xam ne ñëw ngir jàngal nu xasida. Loolu ñu ci sant yàlla bu baax, di leen ci sant, di ñaan itam niñ ko defoon keroog rek, ku mën a diglu nga toog diglu ko. Yaakaar naa bu amee bu amul benn kii mën nañu kii. Waaw, te nga benn la, te nga kon te nga ko bàyyi ba rek bu dee ñetti laaj bàyyil ba rek, te nga waaw. Déedéet, bàyyil baax, bàyyil kon baax na. Léegi kon nañ jàng xasida muy ñaan gi, dégg nga, buñ digloo xasida rek ku mën a fekk nga toog bismillah.
بان لكل من له معقول أن وسيلتي هو الرسول. بان لكل من له ولاية كوني لخالق البرايا آية. الحمد لله الذي صرفني بلطفه عن بدء لسنني. أشكره جل على الكتاب وسنة البيداء والصواب. أشكره على فرود وسنن ثم على خير الحمى من المنن. أستغفر الله الذي يجري الخدا بإذنه مما جنيت ومدى. أبايع اليوم رسول المصطفى بخدمة وأسأل الله الوفاء. أعاهد الله على أخذ الكتاب بخدمة للمصطفى باب الصواب. ولا تحتوي الأقل مسايا ما لم تدم صبرا على الرسول.